Ayca mbokk yi, bàyyi yeewu ngeen nax jàmm. Mbir yi ñu dooree ko rek ci chambre criminelle bu Thiès, lu fa am ab benn waay bu nga xamante ne si nii nag tegoon nañu ko loxo ci wàllum dafa sàkku benn cousinam, nañu daal di acquitté. Mbir yéen nag mbokkente na ci niki 2023 la daal di amoon ca quartier bu ñu naan Fayu bu Thiès. Waa ji nag, kii di ab cousinam moo ko daal di jiñ ko nag daf ko daal di sàkku ginnaaw nag bi seen maam génnee ak moom yaayam ndaw si. Nee na nag kii nga xam ne mooy cousin moo ko dugal ci néegu maam, daal di ko fay sàkku. Mbir mi am na à deux reprises. Ci noonee nag mineur boobee ñu naan NM, moom mi moo daal di maintenir yile accusation ca kanamal juridiction ba. Ca noonee it mbokkente nooti yëf ya nag mujj ci loxol yoon ba nag waa ji ñu téye ko depuis niki 2023 ba 2026, muy 3 at yu nga xamante ne si nag ñu nga ko fa téye. Waaye daal mu ngi mel ni nag daal li nga xamante ne si mooy bénéfice du doute la ñu daal di mujjee jël jox ko waaja, ndax it daal ki nga xam ne mooy yaayu xale ba nee na nag moom it mënul assurer à 100% que ni nag ki nga xamante ne si mooy doomam, cousin bi lee moo ko daal di yàkkataan, ndax it doom ji waxul lu leer, dafa am keneen ku mu njëkkoon a joxuñ baaraam tuuma, te it moom moo ko sës sax ci miiru wis bi, ndax it moo gis li nga xamante ne si mooy ay changement ci yaramu doomam, mu jël ko yóbbu ko ci gynéco, mu defal ko li nga xamante ne si mooy examen, daal di gis ni que ni nag am na li nga xamante ne si mooy perte de l'hymen na, waaye daal dafa xaw a ancien. Ca noonee daal mbir yi daal lañ ca mën a wax mooy que ni nag y avait pas assez de preuve, maanaam nag ay preuve yuy daal di firndeel ni que moom cousin bile moo daal di yekkataan bile xale. Loolee amuñu ko woon, ba tax nag ñu daal di koy acquitté jamono ji, daal di koy jox bénéfice du doute. Bile coow lu ci amaat rek daañu ci ñëw mbokkente not yi. Coow ji joobaajo ngi ci réew mi, muy mbirim borom ñaari tur yi, ku ñu ca jàppoon di ab tiktoker ak ku nga xamante ne si rak la it ci benn tiktokeuse bu siiw wala bokk employé. Nee nañ moom moomee nag passé na aux aveux. Lu mu wax nag moom moomee nga xamante ne si nag moom la ñu doon wax Abdou Aziz Diop, ñun gën koo xam ci tuuru Dabaax, mooy que ni nag ki nga xamante ne si mooy Zal Mbaye moomee nga xamante ne si ab moroomu tiktokeram la, kookee moo nekkoon wubi bi, moom moo nekkoon yos bi, maanaam moom ci jëmm moo doon jouer rôle ku góor ki, kële moo nekkoon ku jigéen ki. Nee na it dafa am ay penchant homosexuel, maanaam nag moom nangu na ni que borom ñaari tur yi la, waaye it sida bi la mu ngi ko jëlee ci kookee nga xamante ne si nag mooy Zal Mbaye, ndax it kookee la sékkal te xamul woon ni kookee dafa am sida, ba faf daal di ci jëlee li nga xamante ne si mooy doomu jàngoro ju sida jile. Ñoom ñett nag moo kente ci muy ku ci mel ni Zal Mbaye, ku ci mel ni ku ñu naan Zo Balde di ab tailleur, ku ci mel ni kii ñu naan Dabaax. Ñoom ñett ñëpp la ñu daal di teg loxo. Ba ñu leen tegee loxo nag, la nga xamante ne si mooy test ya ñu leen demal defali ji dafa ñëwoon nag daal di ànd ak positif. Ñoom ñëpp nag amul ku ca séronégatif, ñoom ñëpp daal di positif, te ndax ñoom ñett ñëpp ñoo daan ànd di ko sekk. Mbokk yente not yi, coow la nag mu nga ne kuru fa nga xamante ne si ni nag mooy foofee, ndax it daal mbirim góor jigéen yi bari na loolu ci réew mi. Waaye ca l'Assemblée nationale di pencim ndawi réew ñi, kii di Abdou Mbow mu ngay fëgg taabal ja naan na Ousmane Sonko yaa fi dige woon te dige bor la, gor ca wax ja. Yow yaa ni woon boo faloo di nga criminaliser li nga xamante ne si mooy mbirim borom ñaari tur yi. Jamono ji mbirim borom ñaari tur yi doy na waar loolu. Jóobaajo ngi ne ci réew mi, moom Abdou Mbow wax di wax ak ka nga xamante ne si mooy Ousmane Sonko. Waaye it itam li nga xamante ne si mooy transmission volontaire du VIH bari na lool ci réew mi. Naka la ñu koy stoppé? Naka la ñu koy defee? Nañu daal di criminaliser homosexualité, nañu ci daal di jukk jël ci ay mesures yu drastique balaa yëf yi di daal di gën di ëppi loxo, ndax it ëpp na loxo ba pare. Kii di Abdou Mbow moo ko doon wax nag sax ca fa nga xamante ne si mooy penc mi ndaw yi réew ña, muy Assemblée nationale ba nga xamante ne si rek ñu nga doon amal lu ni mel. Nee nañ nag moom moomee daal joxoñ na baaraam ak tuuma ñi nga xamante ne si ñooy borom ñaari tur yi, waaye it joxoñ na baaraam ak tuuma ki nga xamante ne si mooy Ousmane Sonko, ne ko nag yaa fi digge woon te la nga digge woon yëpp gisuñu ko benn yoon. Kon lu amat ca loolee rek mbokkente yi daañu ci ñëw ba mu gën a leer. 15 ans de réclusion pour M Demba mi nga xamante ne si ni nag mbokkente ni ci Thiès kaay la ñu ko daal di jàppe, benn dëkk ñaari gaar. Moom nag chambre criminelle bu grande instance bu Thiès ñoo daal di joxe verdict bi nga xamante ne si nag ci coowal meurtre la amoon ku ñu naan ji Demba.
Amoon na ci avril 2022 ca quartier Sapco Thiès kaay la. Loolee nee nañ nag ci juridiction bi dafa déclaré que ni nag M Demba moomee moo def bilek jéeya, moom moo faat ki nga xamante ne si mooy J Demba moomee, ba pare condamné ko à 15 ans de réclusion criminelle. Procès ba nag ñu nga ko amaloon ni ki 26 2026. Nee nañ nag mbokkente not yi, lu ko wund mooy ay dénégation constante de l'accusé, maanaam nag waa ji weddi na tuuma ba mu set. Nee na bi mbir yaam mu nga doon nalaw. Naam nag procureur am na cay doute, waaye daal parent de la victime yi ñoom ñooñu nag ñu daal di joxe li nga xamante ne si mooy ay témoignage yu accablant, mooy ay témoignage yu nga xamante ne si daal ay mbir la. Te it ki nga xamante ne si mooy papa ji nee na nag ay rite traditionnel la ko moom mii ñu daal di joxoñ baaraamu tuuma doon def loo en Casamance. Ca noonee nag ci la daal di wundu ki nga xamante ne si nag mooy J Demba daal di ñàkk bakkanam. Yaay ji it nee na moom dafa daal di ñëw ginnaaw ba ko kookee def loo ay rituel, mu ñëw fekk ko mu daal di pendre boppam. Kon moom moom mi moo ko daal di faat. Ca noonee nag nee nañ procureur duute na, waaye daal nee nañ nag mbir mi daal jàpp nañ ni que nag moo ko daal di def. 15 ans la ñu ko daal di fas yéene daan, muy 15 at ci ay weeri kaso, wala boog 15 at ci ay ati kaso yu nga xamante ne si moom mi fas yéene ko rek daal di tëdd. Lu amaat ca coow la daañu si ñëw bu mu gën a leer, ndax mbir mi it càmbar ak li nga xamante ne si mooy leeral mérito na ko ci. Mbokk internet yi, Ceeskaay yi ba tey sax, benn chauffeur moto taxi ñu daal di koy jiiñ aw viol ci benn cliente bu nga xamante ne si daf ko yaboon. Cliente bi di ab mineur. Moom chauffeuru taxi bi nag, wala boog moom chauffeuru moto taxi bi, mooy chauffeuru Jakarta man yi, daf ko yaboon. Ca noonee nag mbokk internet yi, nañ nag bi mu ko yabee, A Ndiaye ñu ngi koy toppee viol, pédophilie, détournement de mineur. Mu nga dëkk ca quartier Ngent bu Thiès. Ñu nga koy toppee lu ni mel. Nee nañ nag dafa agressé sexuellement xale bu jigéen bi ñu naan Esnia, toll ci 6 ans. Nee nañ nag mbokk internet yi, mbir yi victime bi moom dafa jóge woon fi nga xamante ne si mooy këram ca Ngent pour dem ca kër ku ñu naan Nguuda ca quartier bu ñu naan Nasru. Kooki moo ko daal di indi, wala boog moo ko daal di yóbbu ca arrêt Jakarta ba la ñu fekk xale bu jigéen bi. Xale ba nag yuuxu sar ne kii ko yaboon daf ko yakkataan. Naka la ko defee ci mbeddam, ci biirub néeg? Loolee leerlu ñu ko, waaye parents yi dar seenu gémmiñ jug dem ci yoon. Ba tax na naka la baara kii di A Ndiaye weddi na lu nga xamante ne si nag mooy mbir yi. Nee na moom dafa jël ndaw si daal di ko yóbbu ca kër ga nga xamante ne si nag moom la ko daal di wax muy ca Nasru, daal di dem. Je ne l'avais jamais raconté auparavant, musuma ko gis avant. Moom moo ma ni naa ko yóbbu ca kookee, ma yóbbu ko ca kanamal kookee. Ba ma demee ba ca porte ba, muy ca buntu kër kookee, ma wàcc ko fa. Nee na moom loolee la def, mosul sekk ak moom dara dara dara. Kon lii bett na ko li nga xamante ne si ni nag mooy mbir yi. Nee nañ nag procureur de la République nee na preuve yu suffisante amuñu ko ngir retenir li nga xamante ne si mooy charge de viol, pédophilie porté ci accusé bi. Waaye nag ministère public requiert na que ni nag kii nga xamante ne si mooy prévenu bi nañu ko acquitté ci deux chefs yooyu, waaye nag nañu ko reconnaître coupable de détournement de mineur. Par ailleurs, peine de 3 ans ferme la ñu daal di wax ci kii di A Ndiaye. Nam nag toppee wuñ ko viol ak pédophilie, waaye détournement de mineur moom moomee ñu nga ko koy toppee. Lu amaat ca loolee, mbokk internet yi, daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Coow laa ngi ne kur ci réew mi. Saint-Louis ñu jàpp ñetti touristes yu nga xamante ni si ay Français lañ, ci wàllum drogue lañ leen jàppee. Ñu ñëw ba fii nii di utiliser li nga xamante ne si mooy mbirim drogue. Mbokk internet, ci wàllum benn opération de sécurisation bu ñu doon amal bu grande envergure sax nag, moom mbokk internet yi, moo wundu lu ni mel la. Commissariat central bu Saint-Louis ñoo daatee teg loxo ñett ci ay touristes yu nga xamante ne si ay ressortissants français lañu: G Ewen, 26 ans lam, G Elliot, 22 ans lam, Adamel, 26 ans lam. Ñoom ñett ñooñee nag lu ñu leen di toppee détention et usage de chanvre indien. Loolee la ñu leen di toppee. Fekk nañ ci ñoom 12 sticks yu nga xamante ne si ay substances yu suspectes la ñu ca daal di fekk. Waaye it réquisition bi wundu na li nga xamante ne si ni nag mooy ay saisie exacte ca drogue boobee. Ba tax na nag placé nañu leen en garde à vue, ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si rek mooy seenu soox. Lu amat ca loolu yi daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Premier ministre Ousmane Sonko, mbokk internet yi, moom moomee mu ngi wax ci situation bi nga xamante ne si nag moom la supporter sénégalais yi di dund fële ca Maroc, muy supporter yooyu nga xamante ne si nag jot nañu leen fa daal di téye.
Incarcéré leen fa. Seenu benn avocat it mu nga doon génn ca réseaux sociaux yi di wax, di xamle que ni nag ngir ñu am li nga xamante ne si mooy accès ci seeni ay clients sax dafa daal di jafe, te it yombaluñu leen ko. Waa Maroc yombaluñu leen ko, ña nga xamante ne si nag ñoo nekk ca tribunal boobu it yombaluñu leen dara, mayuñu leen dara. Am nañ sax avocat interprète, mais daal waa ji di procureur bi nanguwul lu ni mel. Ay coono rek lañ leen di teg. Chef d'accusation bu ñu teggi daal di indi ba ca des, mu wundu ko ni daal ñooñee pare wuñu pour bàyyi benn yoon. Chef de gouvernement bi nag fàttali que ni nag, à titre de comparaison, ay incident yu ni mel dox ci ay diggante supporters marocain ci Jeux olympiques yu nga xamante ni si amoon na ca France. Nee na à l'époque envahissement de terrain moo wundu woon ñu daal di dagg ab match bu nga xamante ne si ni nag am na pendant 2 heures à huis clos. Nee nañ nag te loolee amul woon sanction bu nga xamante ne si ni nag sanctionné nañ ko supporteru marocain yi defoon loolee. Lu wundu ñu def li nga xamante ne si moom lañ def ñii di supporter sénégalais yi, maanaam daal ñooñee defoon nañ lu ni mel li sénégalais yi defoon te kenn sanctionné wuñ leen. Ni ki tey sénégalais yi def ko, ñu bëgg leen a def yile sanction yu metti ñoom marocains yi. Kii di Ousmane Sonko moo doon wax lu ni mel ne na grâce royale wala bokk ñu transféré li nga xamante ne si nag mooy peine bi. Loolee daal la ca daal di wax. Ne nañ nag def nañ ay discussion diplomatique, accordé ko grâce. Sénégal mu ngay réjouir, waaye nag nañ daal fi mu ne nii ñu ngay xaarandi mbir yi fu wànnent di mujjee ki gëdëm, ndax mbir yi dafa commencé di corsé wu, di compliqué wu daal ba leneen ndax leneen di ca daal di dugg lu nga xamante ne si ni rek bokku ca woon. Mbirim traite de personne ca boori Ziguinchor, ñetti nit jàpp nañ leen ca réseau bu nga xamante ne si wàllum exploitation sexuelle la ñu doon yëngu. Mbokkente not yi nee nañ nag antenne régionale bu Ziguinchor de la Division nationale de lutte contre le trafic de migrants moo daal di tas tasara bileeg réseau nga xamante ne si nag ay malfaiteurs lañu. Traite de personnes, complicité, tentative d'exploitation sexuelle, proxénétisme, incitation à la débauche et faux en document administratif. Ay doomi aadama lañ doon jëlee ca yeneen réew di leen indi, di defar ay faux documents yu nga xamante ne si ni nag dañ leen koy accordeel ba pare it di leen def loolu nga xamante ne si mooy prostitution. Loolee wundu mbokkente ne ñu teg ca loxo ñetti doomi aadama yu nga xamante ne si ñu ngay layok yoon ba jooni yàllaay tey. Coow loolee nga xamante ne si nag mooy mbirim malfaiteur, mbirim traite de personne, complicité, tentative d'exploitation sexuelle, proxénétisme, incitation à la débauche, faux en document administratif, mu nga ca loxol yoon. Lu ca amaat ci ay mbir daañu ci gën a ñëwaat ba mu gën a leer. Accident moom ca Ngën Saar, nee nañ nag ñetti doomi aadama ñàkk nañ ci seen ku bakkan ca ab cambriolage bu nga xamante ne si nag, wala boog ci ab cambriolage bu nga xamante ne si ñetti oto la. Nee nañ nag mbokkente ne ci drame boobee mu nga am ca Ngand Sarr, ca région bu Louga. Ab Peugeot 406 taxi jaune ñoo daal di njëkk mbëkkante, ñaari doomi aadama ñàkk ci seenu bakkan ci saa si, juróomi doomi aadama ñu cay gaañu gaañu yu mitti mitti. Keneen ka nag moo daal di mujjee moom it ñàkk bakkanam ca la nga xamante ne si ni nag mooy blessure ya mu amoon. Na nee nañ nag ñetti victime ñoo ca daal di des, muy nag ñetti ñu nga xamante ne si ay gaañu gaañu la ñu am. Nee nañ nag li nga xamante ne si mooy portion de route nationale ba nekk foofee ca Ngënt Sarr, nee nañ nag ñëpp a nga koy sar, ñëpp a nga koy wax ci li nga xamante ne si mooy dangerosité ba nga xam ne nekk na fa. Maanaam nag la nga xamante ne si daal mooy danger ya fa nekk di ay nid de poux, tali bu yàqu, waaye it tali bu ratax ak yu ni mel. Accident yi ñu nemmeeku fa mu bari fa lool, ba tax na autorité yaa ngay wax naan nag mbir mi daal war nañ caa daal di jug balaa yitit muy gën di yees. Nee nañ nag ci janvier 2023 rek am na benn car ak benn camion bu ca mbëkkante woon, 19 ba 20 morts amoon na ca, 19 di 19 wala bokk 20 di 20, ñoom ñooñee di ay doomi aadama seen ko bakkan rotoon na ci lu ni mel. Kon nag bi leeg tali wax nañ ca daal di jug bu baax a baax. Loolee la ñi nga xamante ne si rek di autorité yi dëkk foofee ak ña yeewoo ca gox boobee di daal di xamle di ko nag wax. Mu ngoog mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Mbokkente not yi, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. En tout cas mbirim góor jigéen bari na ci réew mi. Billaay wallaay, nit ñee traumatisé wu, moo tax ba saa bu ñu xëyee di ci wax mbirim góor jigéen yi, mbirim borom ñaari tur yi, nañ ci kii daal, nañ ci suñu borom muccal te musal ñu vraiment, parce que lii xew nii Kenn xamatul lu ni mel. Mbokki internet yi, chaque jour nga dégg ci loo xamante ne si ni nag mbir yi daf lay jaaxal. Mais man, mbokki internet yi, li ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy drame familial bi ma leen doon wax. Kii di M Demba, ñu bëgg koo condamné à 15 ans de réclusion criminelle. Chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès moo joxe verdict bi ci coowal J Demba bi nga xamante ne si avril 2022 la yi fi xewoon ca quartier Sapco. Procès bi nag, mbokki internet yi, amal nañu ko. Dénégation constante de l'accusé, maanaam nu moom waa ji ñu jiñ ne moo rey, comme mbirim famille la, moom weddi na. Yéen a ngi dégg, dafa weddi laal weer bi ne moom deful. Nee na moom mu ngi nelaw bi jiye ji di am. Yéen a ngi dégg, déggul dara, moom kese moo nekkoon ci kër gi ak ki nga xamante ne si mooy jeune frère am, maanaam rakkam. Rakk ji nag dafa xaru. Parents yi nag ñoom nee nañu, papa ji moo wax, nee na nag ay rite traditionnel yu ñu defoon ca Casamance moo wundu kii di xale bi daal dee xaru. Kon moom mii frère bi moo ko ko defloo woon, loolu la papa ji bëgg a wax. Vous avez compris? Moo tax bi mu ko ko defloowee ba moom mu def ko, ci la xale bi mel ni ku tàkkale kook sagoom, moo tax mu xaru. Yaa ji nee na moom dafa ñëw fekk corps bi ñu pendre ko ci fenêtre bi nga xamante ne si mu ngi nekk ci ëtt bi. Yaa ji moo leen bokk jur, papa ji moo leen bokk jur, mais ñoom loolu la ñu wax. Papa ji nee na ku góor kii dafa def loo woon ay mbir, ay sangat ak ay yooyu noonu, yóbbu raq ji ba Casamance, defal ko ay sangat ak yooyu noonu. Yaa ji nee na dafa ñëw ci arrière cour bi, fekk li nga xamante ne si mooy néewu doomam bu ndaw bi, mu kii foofu, mu takk boppam foofu. Amaana daa jàpp ne dañ ko faa takk wala boog leneen ak leneen. Yéen a ngi dégg. Léegi nag nee na tànk yi mu ngi doon laal suuf, waaye daal yëf yi moom dafa desee crédible. Est-ce que lii suicide la? Yaa ji moo ko wax. Nee na lii, est-ce que nit rayu ko après ñu jël ko takk ko fa? Parce que dañ niñ ci position bi moom la sukkandiku ne lii bu doon nit moo rey boppam, lii nit mënu cee rey boppam en fait, parce que kuy rey sa bopp da ngay takk sa baat ci garab nga daal di lang. Mais kii ci palanteer bi lañ ko wéer, takk ko, xam nga, tànk yi di laal suuf. Mu ni est-ce que loolu position boobu métti na ba nit mën cee dee? Moom loolu la bëgg a wax exactement. Nee nañu nag ki nga xamante ne si mooy J Demba, mooy ki faatu. Affaire yi nag bëri woon na coow, bëri woon na soupçon, waaye it li nga xamante ne si mooy possible mise en scène amoon na ci. Bi ñu demee foofee nag, procureur nag nee na preuve yi dafa fragile, maanaam preuve matérielle yi ñu am dafa fragile. Autopsie bi nag confirmé ne que ni lii décès par asphyxie mécanique la consécutive à une pendaison, maanaam li ko rey dafa fatt, te fatt bi li ko indi mooy pendre bi ñu ko pendre wala boog pendre bi mu pendre boppam. L'essentiel, li mu takk ci baat bi wala luñ ko takkal ci baat bi moo wundu ñàkkuk bakkanam. Yéen a ngi comprendre. Léegi nag, mbokki internet yi, yaa ji gëmu ko, papa ji gëmu ko, ñuy jël seen beneen doom bi porter plainte. Ci noonee nag, mbokki internet yi, chambre bi nag, ah, nee na nag amuñu suffisamment de preuves, te it procureur xaw na caa daal di douter tuuti, wax dëgg Yàlla, parce que moom moo ne leen preuve yu matériel yu tangible amuñ ko ci. Li nga xamante ne si mooy autopsie bi révélé wul que ni am na ay traces de violence ci kooram, ci yaramu ki faatu, gisuñ ci lésion, gisuñ ci violence. Kon tey jii amaana lii nga xamante ne si moo am suicide la. Ki ñu jiiñ nee na mu nga doon nalaw ca yooyee jamono. Yaaja nag nee na nañu lii lu ñu rey teg fi lay ndiru. Papa ji nee na même bu dee suicide, kii moo ko yóbbuwoon Casamance, càngat ko, defal ko ay mbir. Kon mën na am loolu moo wundu mu tàkkalikook sago. Comprendre ngeen? Loolu daal moo indi coow li, mbokki internet yi. Man nag je comprendre ma, parce que procureur nee na preuve matérielle yu suffisante amu ci. Kon waa ji dañu ko fas yéene tëj 15 ans te affaire yi du leer. Moom ndeysaan weddi na na mu mën, nee na yëgul, nee na tinul, nee na mook rakk ji rek a nekkoon ci kër gi, moom mu ngi doon nelaw, déggu fi bruit, déggu fi dara.
Bi parents yi ñibbisee, yaa ji moo ñibbisi fekk néew bi ci cour bi. Bi yaa ji ñibbisee, sar yuuxu ne waa sama doom ji dee na nangam sang. Moom ci la dégg ay yuuxu, mu yeew ci ay nelaw jóg. Yaa ji nag nee na mbiri simulation la, xale bi dafa nduru ku ñu rey, wékk ko fa dem tëddi. Keene bu dee moo rey boppam it, papa ji am na lu ca takke, am na lu ca laale, ndax demoon nañ fi Casamance ñu sangu. Man nag je sais pas, en tout cas ñoo bokk sant, daf ma xamul ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baayam déet, waaye ñoom ñaar ñëpp Demba lañ sant. Ah, doy na waar. En tout cas lu amaat ci mbir yi dinañu ci ñëw ba mu gën a leer, parce que nag mbirim famille la, te mbirim famille am na ci ñoo xam ne dañuy nës nësal di waxtaan, am na ci ñoo xam ne defuñu loolu, caaxaane wuñ loolu, dañu jël mbir yi yóbbu ca loxol yoon, lu leen yoon may ñu jël. Te looluy dëgg sax nag, jël mbir yi teg ci loxol yoon, lu la yoon may nga jël. Waaye nag yoon ngalawaay ngalawaay nañuy am suffisamment de preuve, ndax innocent yi bari nañ ci biir li nga xamante ne si mooy cachot yi, te lu ko wundu mooy amuñu suffisamment de preuve te enquête bi mënuñu koo classé. Waaye it defkati ñaawte fi bari nañ ci dëkk bi, ndax lan? Ndax ñàkk preuve, bëgguñu leen a tëj ndax amuñu preuve yu suffisant. Borom ñaari tur yi jàppoon nañ il y a de cela 11 ans ay doomi aadama, ñu ne amuñu preuve yu suffisant, fekk ñu ngi doon marié ci ab l'école. Ren a ngi nii, ñaata at ci ren ba ñu leen di jàppaat fekk nañ ci ñoom sida. Bi ñu leen di jàppaat fekk nañ ñu commencé di ko wàll doomu aadama yi, transmission volontaire. Yal nañ Yàlla suturaal, yal nañ Yàlla jéggal. Vraiment maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, bàyyi leen xel ci commentaire yi, bu ko defee rek ñu daal di avancer. Ziar ak màggal yéen ñëpp, ñu joxante dig dajal ak incha Allah ca bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allahu rabbi.